Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki Sénégal.
Naby Vision.
Mbokki patriote, ñu ngi leen di joxaat seen wàccuwaay bu baax. Ndeye Fatou Ndiaye, Sen TV, dama laa dégg sa plateau bi nga ne borom xam-xam yi léegi boo leen wooyee ci plateau yi dañ naan duñ ñëw, ndax maanaam léegi politique ñëpp ay wax. Da ngay xamal ne maanaam ñooñu ngay wax, ñi nga jàpp ne ñooy borom xam-xam, ñooñu ñoo doonoon ay borom xam-xam. Askan wi nag léegi dañoo dépassé fu ñuy toogee rek bàyyee wax jeeg jëf ji. Ñi nga xamante ni ñoo ne ñoo génnee université, ñoo jàngee université Sorbonne, ñoo dem Canada, ñoo dem fële ngir jàngi. Gannaaw ñooñu maanaam jamono ji dañuy tegatoo seen xam-xam di wax di jéng ngir maam intérêt personnel. Kon ki nga xamante ni mos a toog ci ba nga école tey wax dëgg dañ koy gën a fuuf. D'ailleurs sax bu fekkoonte ne maanaam ñi jàng ñoo am xam-xam, ñi dem université, ñi génne ay université yooyu ñoo am xam-xam. Yow moom foo ci génne, fan nga ci génne yow Ndeye Fatou Ndiaye? Ndax yaakaar naa ne maanaam mosoo toog ci plateau bi wax xam-xam. Da ngay fen ci fen dong ngay dëkk. Loolu mooy xam-xam nag, maanaam ñu préféré maanaam du mooyu la jox maanaam bopp ku mel ne Làmmiñu Daaru, wala jox bopp ku mel ne maanaam Assane Mesere moo ñuy gënal. Et d'ailleurs ngeen xam ne jamono ji ñu toll nii maanaam amatuñ complexe ci kenn. Jamono ji sénégalais amatuñ complexe ci kenn, parce que maanaam bu njëkk ba dañoo jàppoon ne maanaam yéen maanaam intention bu baax moo leen tax a jóg, muy jàngkat yéen jàngkatu français yi, ñi am diplôme ci ay français, ci français. Bu njëkk ba dañoo yaakaar ne maanaam intention bu baax leen tax a jóg, mais dem nañ ba xool xam ne maanaam yéen nekkoo leen fa lu dul dundee askan wi, waaye dundaloo leen askan wi. Manipuler ak maanaam di
Naby Vision.
maanaam ak di maanaam di jël seen xam-xam di ko defee nu mu leen neexee ngir maanaam am loolu leen dugal seen poche moo leen gënal maanaam wax ci li askan wi dund. Kon nag bi ñu demee ba xam loolu, dañoo préféré déglu ñi nga xamante ni ñooy wax dëgg que ñi nga xamante ni ñoo am xam-xam te maanaam fen rek la ñuy def. En plus yéen ñi jàppee seen bopp ay borom xam-xam, yow yaa ngi noonu chroniqueur nga, te ñun li nga xam ci chroniqueur mooy da ngay spécialisé ci benn fànn mën cee wax. Yaa ngi noonu nga ne chroniqueur nga ak sa waaju ci sant Jaxate toog moom naan politique bi léegi politique affaire médiocre, ay médiocre léegi ñooy wax ci politique, te moom moo gën a doon médiocre ñoom ñëpp, askan wi yëpp moom boo ci doon xool médiocre moom ngay génn. Yow yaa ngi noonu doo wax ci politique, doo wax ci économie, doo wax ci social, doo wax. Bëkk Dembo Njaay dégg nañ la ngay wax ci aviation ak métier pilote. Waaye yéen ngeen jàpp ne yéen seen baay dafa moom réew mi wala seen ndey wala maanaam yéen bi ñuy Dañ leen wax maanaam yéen kaay leen, bu dul yéen réew mi du baax.
Naby Vision.
Ah, da ngeen a jàpp ne maanaam ñi jàng alxuraan ak ñi jàng arab ak ñi jàng olof di ko jàngale, da ngeen a jàpp ne ñooñu duñ waa réew mi, wala da ngeen a jàpp ne maanaam foo ko doom dem université rek pour mën a am xam-xam. Ismaïla Madior Fall fu mu génnee du université la génn, doon fa professeur boo xam ne maanaam dañ ne maanaam Afrique ci ñi fi mën ci waa fànnam la bokk, te duul yi gën a rëy ci dëkk bi moom moo ko fi duul. Kon yéen may leen si jàpp, may leen si jàpp kat, ndax moom moo leen ñu gënoo leen ñu am xam réew mi, gënoo leen ñoo xam lii xew. Bu dee nag maanaam ay Cheikh Bara Ndiaye kii wax, ay Assane Mesere, ay Sohibou, ay Sandiogou ak ñu mel ne maanaam ay ñeneen ñi nga xam ne maanaam Dañ leen a déranger, da ngeen di xool lan moo tax maanaam ñu jox ñooñu bopp du moo leen yéen.
Naby Vision.
Xam-xam noonu la, xam-xam du jëriñ dara lu dul xalaat.
Comme que du mooy niñ leen jox ñooñu bopp, da ngeen di xool ñooñu lan lañ def, ci ban yoon lañ nekk ba tax askan wi jox leen bopp. Yéen fan ngeen toog nekk, lan ngeen ci leen ngeen nekk ba askan wi du mooyu leen. Ñii dañoo préféré di wax dëgg li ñuy gis ci réew mi mu du yoon, koy wax, di analyser li ñuy analyser, dem avec des intéressements, maanaam amul ci lenn loo xam te nañ ci. Yéen nag maanaam ngeen toog ci plateau yi maanaam di fen ak a day rien que ngir maanaam di ab neex ab politicien mu jël sàcc ci àll réew mi di leen ko jox, ngeen di toog di ko défendre. Loolu moom moo fi jeex. Askan wi nelaw.
Naby Vision.
Man mii jànguma jàngaanuma, waaye maanaam toll ni maanaam mbooleem lu nga li xew ci dëkk bi maa ngi koy yëg, maa ngi koy xam, am ci sama xalaat. Te nag ñu man ma yow fu nekk ci dëkk bi. Kon bu leen jàpp ne Sénégalu Senghor ga ak Abdou Diouf moo nekk fii ba léegi. Sénégal soppeeku na. Xam naa nag yëgoo leen ko, waaye di ngeen ko gën a gis. Bu dee maanaam xam-xam ñiy wax RFM, Youssou Ndour mi leen di wax loo amul dexe. Bougane moomu di leen wax loo fen rek la mën, fen dong lay def ak maanaam di carte day carte rek. Kon may leen ñu suñu jàmm. Fii moom, fii seen baay moomul Sénégal, seen ndey moomul Sénégal, amoo leen fi lu kenn amul, amoo leen fi lu kenn amul.
Naby Vision.
Kilifa yooyu nag nga wax ñoom ñoo naan la borom xam-xam yooyu ñoo naan la maanaam ñu wax nee na continuer di tëj seen saru yi, ndax moom mooy looloo arrangé askan wi. Parce que fi mu toll nii soxlaatuñ ay ku génn ay université, ku am diplôme université, soxlaatuñu maanaam ku jógee Sorbonne, ku jóge ci ku génnee ci université Sorbonne, soxlaatuñu ku jàngee Canada. Liñ soxla mooy ku xam dëgg te ñeme ko di ko wax. Waaw. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki patriote, ñu ngi leen di siyaaraat, di leen joxaat seen wàccuwaay bu baax a baax a baax. Man nit daanaka bu fekkente ne dangaa jikkoo yenn jikko yi nga xam ko, damay tayal ci say mbir, yemale la ak ay gannaaw kër, wala boog sax yemale la ak ñi faatu. Moo tax boobu ba léegi Bougane mi bëgguma di wax ci moom sax. Waaye nag Bougane dañ lay xamal ne ma ne maanaam yóbbante galgal ëbbut làmb.
Naby Vision.
Te ki nga xamante ni maanaam bu jàkkaarloo woon ak say baay ak say maam duma leen, boo ko dëkkee rek dangaa ñàkk jom. Bu la fi train de l'histoire bàyyi nga bëgg a dab, tax nga maanaam façon nit ku bon ku ne ngeen yaatal, nga yaatal ko ci sa télé bi, di def ay plateau ngir mën a maanaam ngir saboter liggéeyu gouvernement bu bees, di instrumentaliser ces journalistes comme Tribune. Ñuy bind ay kàcc ngir maanaam saboter liggéeyu gouvernement bi.
Naby Vision.
Ma lay xamal ne maanaam sampub Yàlla maanaam teg ci sa loxo rek jublu ci jëm koo dëgëral ngir am sa am ca sat. Waaye bu fekkente ne maanaam rek ne danga ko bëgg a sempi, aw day wu rëy rek génnee ci sa taat bi moo cay mujj, wala maanaam ñu lay toggale xewal. Yow yaa ne woon deuxième tour ngay xaar pour jël position. Sant Yàlla bu baax a baax a baax ba Yàlla defee laataa maam Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye di accéder au pouvoir, mu raxasal leen imbécile yu mel ne yow ak Barthélémy Dias, Khalifa Sall ak waa Taxawu. Ndax Yàlla tere, Yàlla tere, bu fekkonte ne maanaam lii lépp
Naby Vision.
ba Yàlla sepp leen teg leen fee, da ngeen leen indil ay problème ci niñ bëgg a doxal ci réew mi. Waaye alhamdulilah, Yàlla dimbale nu ba ñuy jot ci nguur gi, Imbécile bu mel ne yow, seet suñu borom seppi na ko teg ko fee, seppi na imbécile bu mel ne Barthélémy Dias, waaye seppi na tamit imbécile bu mel ne Khalifa Babacar Sall ak waa mboolem ñi nekk taxaw ak mboolem ñi nga xamante ni maanaam seen maanaam yéen rafetut te wor moo nekk ci ñoom ak kàcc ak i fen ak bur. Kon ma lay xamal ne maanaam day ba nga noppalu, parce que da ngeen di gën a feeñal seen bopp rek.
Naby Vision.
Seen fen yi ngeen di fen ak seen diabolisé bi ngeen di diabolisé, ñun askan wi maanaam mënoo leen ñu ci yóbbaale, ndax ñun yaakaar naa ne jàpp ngeen ne yéen ñi jàng français yéen a gën a yeewu nit ñi, wala yéen a gën a muus nit ñi, wala yéen a gën nit ñi. Juum ngeen. Fii maanaam lépp luy xew ci dëkk bi te nekk ba fongali mi xam na ko. Kon bàyyi ba ngeen noppal te xam ne maanaam mënoo leen a diaboliser ba askan bi gëm seeni wax. Ki mën sa baay nag boo ko sóoroo dangaa ñàkk jot. Kon jàppale na maanaam ñun taxawoon tem ci maanaam loo leen fen rek ñëw toog décortiquer ko, génn ci liy fen yépp teg ko fee, génn ci li ak mbon ak ko kiñaan lépp teg ko ne.
Naby Vision.
Xamal leen maanaam waxoo leen te Yàlla tax, waxoo leen ngir bëgg réew mi, waaye seeni bopp seen bopp moo leen tax a wax. Yéen bëggu leen Sénégal, seen bopp rek ngeen bëgg. Ñii nag maanaam Yàlla jox ñu Sénégal dongu leen ñor, ndax fañ nekkoon di liggéey bu fekkonte ne maanaam seen luñ dugal seen poos rek lañ bëgg, kon maanaam ab dañuy tolloole ak Amadou Ba, wala ñu tolloole ak maanaam boole ñi nga xam ne ñoo fi nekk ñu sàcc alal réew. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Naby Vision.
Tey wax ne moom da nga noppalu. Wasalaam.